Président bi day voyage tey, mais retour amul bruit. Président bi day ñëw toog, ay jabaram tersu ko. Fu mu demoon, yàq na zircon, yàq déplacement, jël suñu temps, dara dara dara, di dem te doo andi dara. Ku leen di lebal kii? Ku leen di lebal? Yow, tubaab bi dañoo dof. Am na comportement yoo xam ne boo ñëwee, tubaab bi da lay jàngat, xool la, mais centime du la ko jox. Ay tubaab ba gën a yeew kuy yeew, tubaab moo gën a yeew ku yeew. Day ñëw mu toog ak yow di naan tee, mais mu ngi lay xool. Sa nga amee président de la République, nga war a ñëw signer ay accord, dem di xool ay meuble, di xool ay lumière. Tubaab bi dana may kii: qu'est-ce qui se passe? C'est lui le président du Sénégal? Non, c'est pas sûr de mettre ton argent ici. Lui, il vient, au lieu de regarder les dossiers, il est là en train de regarder la lumière, en train de regarder le salon. Ay barke Rasulaay, uteeg Sàll ngaari lam tooro buur gere bu ñëwoon ba xoju nii lay fixé tubaab bi, bu jàkkaarloog Américain bi, làkk ko anglais yi baax. Waaye anglais yoo xam ne guañata il faut nga sondo e nga sondo e guañata, dem ci yeneen dëkk yi. Quand tu viens à Dakar, on dirait tu es à Dakar, tu reviens Guinée-Bissau, tu rentres Dakar. Ñu am gàcce international. Ivoirien yi yàpp ñu, Malien yi yàpp ñu, Guinéen yi yàpp ñu, Gambien yi yàpp ñu. Ndeysaan, yéen a bëgg lu bon. Kan mooy am ku mel ni président Macky Sall si jantal, ci dégg tubaab, si jàng, ci dégg anglais, ci respectueux, ngay ñëw di ko échanger ak ay fil de fer? Yéen a bëgg lu bon, yéen 54 % yi, yéen a bon, lor ngeen askanu lëmb. Fu mu ne nii gàcce du leen rey. Billaay wallaay taalaay, bu ngeen mënoon xaaru da ngeen di xaaru. 54 % yi, yéen ñi jëloon seen carte ne ko coppet ne Diomaye laa voté. Maa ngi leen di bàyyi sama gars yi, il est 21 heures moins. Dama ne woon rek damay wax si politique si kanam tuuti, comme d'hab, 22 heures, 23 heures, ñu ñëw suñu kaay incha Allah. Man waxu politique dama ci sawaratul, damay toog rek di observer léegi, damay toog rek di observer. Nga gis fii, ma xool exemple, nga gis fii, xool ay Baara Ndiaye, ah, di xas président. Xam nga yii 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 yii, xoolal fii.
Diomaye soxlay boppam sax mënu ko wax mu leer. Bay wax soxlay nit ñi. Def kase bii buñ ko barke borom Tuubaa, def kase bii bu ci Sonko génnoon ba fii may wax yow, kenn xamagul luy def kase. Moom mënta wax lu leer. Loolu Yàlla loolu amul. Doone ma parcours politique la yor, ndax amul parcours, amul discours, amul parcours. Musta
Buñ demee ba Baara di toog di xas président de la République, ana article 80? Lii bu ko beneen nit defoon, ñu ne ko article 80.
Gagné bureau de vote. Xam nga Diomaye soxlay boppam sax mënu ko wax mu leer, bay wax soxlay nit ñi. Def kase bii buñ ko barke borom Tuubaa, def kase bii bu ci Sonko génnoon ba fii may wax yow, kenn xamagul luy def kase.
Ban def kase? Ban def kase? Ñii wérul, déglu.
Mujj da ngay soof nit ñi. Te danaa la wax benn affaire, xaaral ma wax la rek. Non, may ma foofu point boobu rek, soin bu ma ñëw, comme émission bi xaw naa am tuuti heure. Gis nga Sadio.
Non, heure baa ngay dem.
Waaw, may ma ma yeggale lii kon, may ma ma yeggale rek, parce que Diomaye day jékki-jékki wax wax yoo xam ne du ko teg fenn.
Dégg.
Parce que bu waxee ne Sonko
Jomaay doone sax président. Jomaay day wax wax yu mu dul teg fenn, mooy mu ngi fenn. Doone sax président Jomaay, il respecte pas Jomaay. Ñii ñoo bëgg diriger Sénégal mal barré.
Ko respecté wu ko. Léegi moom nañ ñëw ci digganteem ak Sonko. Diomaye, est-ce que xam nga ne tey danaa la defal révélation yu bari? Bi muy delloo Ousmane Sonko secrétaire général parti bi, waxu ko ko Sonko ci télé bi la ko yëgee. Moo tax ku naan Diomaye du war Sonko, waroon na ko bu yàgg ba, ndax ko la dénk secrétaire général parti, nga dem ba noppi ci def sa discours à la nation ne delloo naa secrétaire général parti bi te waxoo ko ki la ko dénkoon, du respect. Diomaye bi muy dàq Sonko dafa jël Cheikh Tahirou Fall, nga xam ne moo ko doon jàngal alxuraan, di nit ku dëgg, ku am xam-xam, mu dénk ko Diomaye. Diomaye def ko conseil. Bi mu koy dàq tàgguwu ko, Sonko ci nit ñi la ko yëge. Dàq ak Salimata Dieng, Sonko ci nit ñi la ko yëge. Dàq ak Pape Mada Ndour, Sonko ci nit ñi la ko yëge. Ah, loolu respect la ci entre Sonko ak Diomaye. Diomaye bu fekkee day wax ne dafa respecté Sonko, nan ngay waxee ne yow Sonko yaay mooy sa xarit bi nga gën a bëgg, nga jël noonam bi mu gën a bañ teg ko sa wet na mooy sa ndey dikkee?
Dégg.
Loolu manque de respect la. Ma wax la beneen révélation.
Sunu meeting bii nu mujj dem.
Waaw.
Le 8, Diomaye dafa waxoon Sonko, dafa wax ne day ñëw ci meeting bi. Bi mu ko waxee ba mu neex ko, mu jékki-jékki daal ne waaw, léegi daal du ma mën a ñëw parce que épidémie bi am Sénégal, ah, OMS wax ko, su ma fa ñëwee day mel ne damaa irresponsable. D'accord, mais yow ci même semaine boobu dem na ci marathon bi sa kii bi, armée bi.
Soldat yi.
Soldats yi, 5000 hommes wala lu ko ëpp, mu dugg ci seen biir. Xanaa épidémie bi daa jeex. Loolu mooy manque de respect Diomaye. Diomaye moo gis nga Diomaye, dama lay wax benn affaire fii, fii laa koy wax. Diomaye du woo Sonko téléphone. Diomaye du
Du dégg ngeen kon ngeen xam ne problème am na. Bu ñu demee ba mu ne Diomaye du woo Sonko téléphone, kon xuloo nañu.
So Diomaye sequt ak Ma ne la Diomaye laa wax ak Sonko amul, amuñ benn vie buñ seq en dehors liggéey.
Pourtant dañuy ànd di rek.
Lijjanti na ba du wax ak moom, du kaf ak moom, du ko seet, lijjantiwu ko. Man maa la wax lii tey. Diomaye Faye.
Ça va, doo président.
Man jom politique laay wax, par sama parti bii laa toog man Pastef di wax, waxuma ak.
Ñu ngi koy wax sax waxal président, mu ne du si jaar. Diomaye, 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 Diomaye. Après bu ñu tuggee ne président Sonko, c'est du n'importe quoi. Sénégal, c'est foutu.
Daan Diomaye laay waxal. Gis nga moom, ah, déglu ma bu baax rek, wuyu ma. Est-ce que xam nga ne Waaye bu est-ce que xam nga ne Sonko xamul ku ñuy fal ci Sénégal ak ku ñuy fole?
Mayel kii mu laaj.
Diomaye sequt ak moom loolu. Waaw. Diomaye, est-ce que xam nga ne tey danaa la defal révélation yu bari bi muy delloo Ousmane Sonko séquence yi? Est-ce que xam nga ne tey danaa la defal révélation yu bari?
Daf leen def ci saak. Ñaareel bi mooy kon su ma déggee def mel ni Ousmane Sonko dafa am lu ko président Diomaye di naral. Mu mel ni Ousmane Sonko li Sandiogou wax xëy na dañ ko bëgg a nax. Léegi ci veille bi ñooñu rencontré nañ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yëg nañu dañuy dem ci président. Léegi lu tax Diomaye président ak Sonko nekk ci bras de fer, muy bàyyi njabootam ñuy dem palais?
Non, mais am nañ droit parce que ñoom ñaar ñoo ko séq. Sañ na maa dem ci Sonko man waxtaan ak moom ne ko loo jotee ak Diomaye ak lu ma ci xam, mu wax ma ma dem ci Diomaye, sañ naa ko. Mais liñ sañul mooy li nga jëlee ci Diomaye nga bëgg koo sensé. Man awma problème boobu.
Sonko xam na luñ fa jëlee.
Loolu daal wóoruma, mais liñ bëgg a wax askan wi moom jëlee wuñ ko fa. Diomaye moom ci li matt la matt te bàyyiwut arrièreul. Waaw. C'est que ñii dañoo xamul ne Diomaye bana Pastef bu yàgg ca bàyyi démb ya.
D'accord. Léegi beneen man Beneen man bëggoon naa koo laaj.
Boppam la ne. Léegi nag
Waa léegi baal ma, beneen bëggoon naa ko laaj. Yow bokk nga ci Sénégal yi nga xam ne bi ñu ne dañoo tànn Diomaye te président, bokkoon nga ci ñi nga xam ni doon nga def li nga xam ne mooy campagne bi. Yëgoon nañu ne demoon nga ci famille ci ay waajuram.
Waaw.
Def nga ci ay actes yu am solo.
Diomaye sama xarit la.
Ñëpp mën laa nangul ni mënoon ngaa def benn jàmm ji daal jàmm.
Waaw, déglu ma rek.
Yow mënoo koo
Waaw, xaaral ma wax la ba ma demee bëgg koo wax loolu Diomaye fu ne wër naa ko.
Déglu rek, déglu rek, déglu, c'est du jamais vu. Xoolal yi.
Gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di leen wax ne ñii ñu leen fii seen bakkan rek pour projet bi 2021. Aleykum.
La trahison, c'est
Ku fi deful lu baax te lu bon.
Du ñu xeex ba yegsi bàyyi ko ñoo xam ne ci dernière heure la ñëw.
Dof yi sax bëgg ma leen di teg sama live quoi, dama leen jox importance. Ay dof, ay dof, ay dof, ay dof.
Jomaay li ngeen ko war a ñuuse xam nga mooy la li mu def mu ne weng ngeen nëbbal ko ko di changer débat bi naan ko ay Sonko seul. Maanaam pour yéen dafa am problème ak Sonko, amul problème ak Sonko de, yéen la amal problème. Lan la leen def? Da leen wor. Wor, c'est traître en français. Moo boobu moo gën a metti Sonko seul. Na ko ay sëtam gis, na ko kontam bi fees del, le traître du siècle. Bind leen loolu, le traître du siècle, bébé système bi. Lii la Jomaay di nëbb.
Loo naa secrétaire général parti bi te waxoo ko ki la ko dénkoon du respect. Jomaay bi muy dàq Sonko dafa
Fii la Sénégal toll, ñu ngi reyante seen biir. C'est du jamais vu, hein. Vraiment, c'est compliqué. Donc mu ngi noonu la famille, je vous laisse. Hein? On se capte après, inchallah rabbi, si kanam tuuti. Ah, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Donc mu ngi noonu, man politique dama si sawaratul parce que wax dëgg fa Yàlla ba heure wax jotee man damaa wax. J'avais alerté depuis au début ne leen ñii bés bu ñu jëlee réew mi di ngeen dóor seen loxo ci ëkk. Ngeen déglu ma ba pare ne ma noqul fale.
Sonko la ñuy fal, Diomaye la ñuy fal. Tey mu ngi noonu, réew mi ngi nekk dans le sombre. Dinaa si ñëwaat. Il est 21 heures moins 5, mu am yu ma def ji ba 23 heures, je reviens incha Allah. Ah, bu ko defee mu ngi noonu, ah, mu ngi noonu sama gars yi. Ah, jàmm si ñëpp. Allez, au revoir, ba si kanam, on revient si sunu ay cas. Waaw, ñoom nañu reyante seen biir bu nu deret laal. Kontaan naa. Ku abonné wuloon ma si mën nga si abonné, ku tapote jërëjëf, ku partagé jërëjëf, fii lay baaxee. Merci Kia. Au revoir la famille. Maman Africa, merci beaucoup. Allez, good, fine, good, nice, good, cool, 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 cool. Ñun moom ñu ngi cool. Xam nga gars yi dañu yaakaaroon ni que ay Sonko ak Diomaye bu ñu faloo, ñoom Kaliphone ñooy sonn, ñooy torox, xam nga, ainsi de suite. Ñun moom ñu ngi baax, ñu ngi tarkalla fu ne nii.